Société boobu nga tënkal ñu ko, ñëpp xam njariñ yi ci nekk, les tenants et les aboutissants. Loolu rek moo ñu taxoon a jóg. Bismillah.
Jërëjëf Matar, laaj bi am na solo ndax décret 96 dafa wax ci article 2 bi ne société de course ñoo war a organiser course yi. La mu ca wax nag, daf ca teg ne société yi, article 811 ba 826 buy code des obligations, n'est-ce pas, civil et commercial, ñoom noonu la ñu bindoo. Donc mooy c'est des sociétés d'ordre public. Société d'ordre public yooyu buy dawal ak liñ ci wax sous forme d'association et à but non lucratif, loolu day plomber les courses. Ñu seetlu ne làmb ji, ñi ko yore di tëggaay làmb, c'est des promoteurs privés, ñoo indi xaalis. Ñu seetlu ne ci àddina bi itam, sociétés yi dawal, jockey club yeeg yooyu yëpp privé. Ñu ne li nga xam ne moo ñu mën a jëme kanam mooy société de course yooyu ñuy wax, seen forme juridique nekk une société de droit privé, muy société anonyme wala responsabilité limitée, bu ñu ci neex. Ñun lan lañ ciy taamu, luñ ciy tànn. Ñu xam ne société privée boobu dañ koy def ndey ji société, société mère, mu am filiale yoo xam ne ñooy nekk les filiales régionales, ñooy respecté régions yi. Régions yi nga xam ne yëpp am hippodrome koy mënuñu dekkal leen, ñëpp gis ci seen bopp. Société yooyu ñooy mën a dugal les socioprofessionnels, boole leen ci, muy jockey yi di palefrenier yi, dégg nga. Ñooy mën itam dugal l'international. Ñun niñ ko waajalee ak ni ñu bindee kayit yi, dañ ko waajal def ci 25% des actions pour les grandes sociétés internationales des courses hippiques. Bu ko defee danañu moytu nag loxo bi féete suuf toujours di laaj rek di laaj, ba sax buy dox ka nga xam ne société privée la day fay impôt, waay fiscalité ba da cay am. Boobaa loxo bi féete kaw. Gannaaw loolu, liggéey nekk ci fas yëpp day daal di fés, ñu tuddee ko les industries sous-jacentes des courses hippiques.
Foofu sax laa doon jëm ak yow. Société bi bu demee ba taxaw, yan njariñ nga yaakaar ni war na cee mën a juddoo?
Léegi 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 ci lu teew mooy prix yi ñuy fay fas yi yokku. Loolu day daal di gaaw moom, te foofu la borom fas yi gaañoo. La nga xam ne yaa ngi koy dawal, di jënd fas, di jënd dugub, di jënd ngooñ, yor parfumé, yor jockey, defar sa fas. Boo ko seetloo, li nga ci dawal ci xaalis yëpp, boo yeggee, xam nga lu muy doon waay, day jaradi, du ko jar, du ko jar, day négatif. Du dëgg. Loolu day war deñ. La koy dindi mooy lii nga gis ne promoteur privé yi def nañ ko. Du dëgg. Ñu teg ko ci yoon. Bu boobaa la muy jur dana ko jar, te day yokk sax, yokkute lay indi ci fas, yokkute lay indi. Ndax fas woo xam ne dem na ba prix yi yokk, tey bu Sénégal dawaloon course boo xam ne 100 millions la, fas boo koy raw lu muy jar? Day yokk fas. Yokk, xam nga fu muy feeñ? Fas woo ko mën raw, xel ya ca fas woowu da koy jàllale ca doome, dañuy xel dañ koy donn. Bu ko defee dañuy sawar kooku jur doom bu ñu jënd ko, doom ji day daal di jafe di moom itam day daal di jafe. Kon foofu la yëf ya neexee. Léegi nag ñun suñu course yi de, ma ne ponte yi sax dañ koy jële bitim réew, te mu dañ ko fi defar. Kii mooy dàllu fas yi ñu koy wax fer fas. Man maa dem ba fañ koy defaree, ñooñu tudd Eurofer.
Ci ban dëkk?
Paris, France laa ko dem. France Eurofer dafa am benn société bu fa nekk. Ba ma ne ba gis leen, ñu ne ma seen société bi ba nga ko taxawalee, lii mën nañ ko indi def benn délocalisation, jàngal ko seen dëkk, weer rek doy na ci ñu jàngal leen ko, bàyyi fi matériel bi dem, dootuñu ko importer.
Indi nga njariñu Industriel bi.
Waaw.
Indi njariñu éleveur bi nga xam ni mooy juddule fas wi. Ñi nga xam ne nag ñoo ciy liggéey. Maanaam entraîneurs yi ak jockey yi nga xam ne ñoom seen àdduna yëpp ci foofu rek la ñu ko wékk. Ñoom lan moo mën a nekk seen njariñ ci société bi?
Société bi doxal ba prix yi yokku. Yoo xam nga ne ku jël premier parfumé bi am na ci 20%, 20%, jockey bi am 15%. Kon ñoom lekk nañu 35% ca loolee. Moo tax boo demee France amuñu nag lool, parce que seen prix dafa rëy ba nga xam ne ay 5% la ñuy am. Mais jockey boo fa fekk milliardaire na. Jockey yi dañuy am dafa ëpp loxo sax.
Ñoom entraîneur yi.
Ak entraîneur yi du dëgg. Fa ñuy gaare seen oto sax yow amuloo droit gaare fa. Fa ñuy toog yow doo fa dem. Ndax seen daraja. Du dëgg. Ñun foofu lañ jëm. Société bu taxawee di nga ne man di lee waxoon naa ko ak professeur Sakhir Thiam ca bureau. Société bi moo ko mën a indi. Ni li privé mën a indi, c'est le système libéral qui fonctionne dans le monde entier. Noonu lay demee. Société bi day mën a waxanteeg yeneen société ya. Yeneen société yi bu ñu dugganteeg ñoom ba ñu defar une société par action, ñu fexe ba ñooñu actionnaire am ci. Bu ñu fi indee seen fas yi ak ñi dawal si fii, dañu daal di am PMI tous les jours. PMI day mën a am bëccëg bu nekk. Yow PMI bu ñu koy dawalee, ne la wóor ne lii yoon wax def ne ay waxuñu ay 3% yoo def ne 11% du chiffre d'affaires am nañ ci droit. Loolu yoon wax. Buy daw bés bu nekk, yëf ya daal di yëkkatiku.
Daal di commencé quelque.
Yëkkatiku daal di am. Booba ngay daal di gis nag borom xaalis daw dugg si. Loolu moo ko indi. Bu ñu bëggee lëf kiy dox, fu ñu ko jaar dinañ ko jaarale ci société bi. Mu nekk de droit privé. Que fentoon affaire course yi gisoon na bu yàgg ne société yi ñoo mën a dawal. Waaye la ko yàq def ko def société d'ordre public. D'ordre public mooy kaay leen ngeen dawal. Ku ci liggéey itam kenn du la fay. Bénévole ngay doon. Xam nga loolu day daal di wàññi doole ja. Bu dee nag société privée bu la woowee yow nga ñëw, am na lu mu négocier ak yow contrat, parce que c'est le privé. C'est privé. Ku cay liggéey, commissaire ak yëpp ku ci nekk am na lu ñu négocier ak yow, am nga contrat. Du dëgg. Ndax société bi daal di jur xaalis bu bare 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 bare. Foofu lañ ko teg.
Dëgg la, mais ñu gis ni xam na trop.
Waaye te yaakaar nee ma lu tax yow bu la neexee doo dem ca comité ba ne leen man promoteur laa, dama bëgg a dawal course, ñu jox la léegi benn nga dawal léegi. Ñun nañu taxawal suñu yëf, dajaloo suñu yëf. Xam nga yow demuloo fa ne damaa am récépissé bi, dama am kayit gële, da nga ñëw rek ne am naa xaalis, dama bëgg dawal. Mel ni dañ la jaay course nga jël dawal. Xam nga neex ba fu mu nekk ci yow. Yow xam nga ne na nga ko defee, wut nga say sponsor, wut yëpp, la nga ca defoon dina génne ba am tonne bu ca topp, di nga am bénéfice bu baax. Ba nga yóbbu sa bénéfice, ana wàllu borom fas yi? Yaa nga leen defal seen prix yañ daan am.
Mosal leen.
Waaw, yow nga jël sa bénéfice ba yëpp yóbbu. Ñi defar équipement bi, ñi defar installation yi, infrastructure yi, ana seen wàll muy état bi? Ngay jël yóbbu yow tam. Ah, xanaa boo ci kii woon sax nga def déclaration xam ne sax après di nga def une déclaration, n'est-ce pas, sur impôt, nga def une déclaration fiscale sax, xanaa bu doon loolu sax du dëgg. Foofu la yëf ya nekk.
Kon nga yaakaar ni course hippique mën na dem ba état di ci gis boppam?
Waaw. Ah, nu mu demee ci yeneen réew yi, yow boo defee dara mu nekk privé, nga dawal ba at mi jeex. Nga dawal ba at mi jeex.
Waaw.
Doo fay impôt, waaye su fekkee ne ba am nga bénéfice. Soo amee bénéfice di nga fay impôt sur les sociétés de 35%, da nga koy fay. Du dëgg. Te kenn du fecc Yàlla naa dee. Booy defar société privée, yaa nga cee wut bénéfice. Du dëgg. Soo ko doxalee nu mu war a dox, diggante ñi war a duggante, xaalis buy jur nga teg ko ci yoon, jaarale ko ci yoon ba nga xam ne jeex na, nga ne sama bénéfice ngi nii, da ngay fait sur le bénéfice net, da ngay fay impôt. État gis ci wàllam. Buñ koy defar itam, LONASE mi yore pari yi, bu ñu def suñu pari mutuel, LONASE day bokk ci société bi.
Bu ca bokkee ñëw toog fa ñuy werantee xaalis, dina xam koppar yi fu mu Jaara, du mu demee. Te sakkan nga da ciy sawar nde da ci am wàllam, ndax day nekk actionnaire. Day nekk actionnaire, te actionnaire mu ne bu at mi dee ba nga xam ne fi ne bénéfice, dañuy joxe dividende. Du dëgg, day jël wàllam. Boo amee benn action, benn dividende, ñaari action, ñaari dividende. Bu sona bu so bu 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 LONASE amee 100 action, am 100 dividende. Du dëgg? Loolu lépp wàññaatu nañ ko teg ko. Ñun dañoo bëgg a dem ba nga xam ne suñu yëf yi dana ëpp loxo ba ñu dugal ko dans le marché boursier.
Ñu gis ni léegi entraîneurs yi.
Cër njëkk naa la wax benn mooy seen pourcentage.
Dina yokk.
Te waaw, day yokk. Ñaar, bu ñu am action, ñoom itam dañu am dividende. Ñun ñooy sooke, ñooy dawal, moo tax société ba neex. Dañu am dividende. Gis nga, dividende mun na nekk ba par exemple boo amoon dividende boo xam ne ci course, at mi dee dividende bi di 100 000, yow boo amee 10 dividende am nga 1 million. Boo amee 20 dividende am nga boo amee 20 action am nga 2 millions. Noonu lay fi di toppante.
Ñu gis ni li nga ci tënk lépp ay njariñ la. Mais ñu bëggoon nag, professeur Sakhir Thiam, nga lancé benn message boo nga xam ni bu ko autorité yi déggee mën a taxaw ci course yi ubbi, ndax dimbaliwaale borom fas yi ak ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey.
Wax ji man, xam nga, yéen a dégg ma wax ne 2006 ba léegi ñu ngi ci defoon ci ndaje mu ne ma ne dañ ciy jóg, defar nañu kayit yépp. Léegi état bi boo fay dem wax nañu yoon wi. Yoon wi mooy APIX. APIX dafa wóor, dafa wér, tegal ñu yoon yi. Xam nañu li ñuy bind, xam nañ ko, jël nañu kayit yépp, ñu ngi koy bind dem jox ko APIX nu mu gënee gaaw. Kayit yooyu génn, ñu dem toppatoo suñu récépissé ministère de l'intérieur. Gannaaw loolu, bu ñu d'accordé ci ne dañu bëgg a dawal, ñëw indi suñu mbootaay teg ko, ka nga xam ne dafa ñoon moom kenn di mbootaayu benn nit kese, dégg nga, ñëw taxaw ne dafa bëgg a dawal, lu dañ ko jox mu dawal. Ñun tam bu ñu ne jox ñu, jox ñu. Du dëkk. Ñun tam bu ñu joxee, ñu jox ñu. Bu course yi ubbi, ñu ñëw taxaw ne dañuy dawal.
Alhamdulilah.
Loolu lañ bëgg. Te nag du tere ñu dox suñuy kayit ba nga xam ne fañ koy teg dina ëpp fuuf wax yi nu ñëw dama bëgg a dawal, ñu am lu ñu lay compal ne promoteur nga jëlal lii, dana ko ëpp fuuf. Foofu lañ ko teg ak naka lañuy léegi kay. Man xam naa ne nguur gi dinañuy jàppale, xam naa loolu, ndax xam nga lan, ku ñëw janoo nguur gi ne ko man kat suma loxo bi féete woon suuf mu ngi féete kaw de, meneen mbir lay doon loolu. Bu dëgg.
Ku daan joxe ba yàgg ñun la mën nañ laa.
Mën nañ laa jox. Dañuy sawar ci yow, dañuy sawar ci yow.
Di nga jël.
Du dëgg? Ak wax la ne la ñu ngi lay indil ndimbal. Ndimbal mooy lan? Kii dañu bëgg di ko defaree fii, dootuñu ko defaree bitim réew. Kon nga ubbi mbaar yu koy defar, yu koy tëgg. Mu ne ma ne ko lii rek pont kese ñu koy jële ji bitim réew, ndeysaan. Du dëgg? Mu ne ma ne biir dong yi ñun am nañu wuude yoo xam ne ñoo ko fi dàq defar. Buñ ko bëggee defar lu bare bare bare, ñëpp di jëriñoo, ba koy jaay biti, di ko jaay waa Burkina ak yooyu, xam nga lu ca des waay, nga indil leen machine yi nga xam ne ñooy tax mu sakkan. Nga indil leen ko machine yoo xam ne dañuy xereñ ci ñaw der ak yooyu, ñu mën ci liggéey.
Mën cee liggéey
Du dëgg? Ok, mooy muy biir dong yi, muy feer yi, muy karwaas yi sax, lépp ñu ko jëlee bitim réew dafa ëpp. Bu njëkk sax amoon na fi bàyyi biraan, mais ñaw ga mu ñëw ak di gaañ fas moo taxoon ñu xeex bu mu jóge fi. Léegi nag ñii mën nañu ëw loo xam ne dina mën a nekk claquette, mën nañ ko. Ak boo leen wutalee machine yi nga xam ne ñoom lañ koy ràbbee, day neex ba dee. Loolu mooy nga créer des petites entreprises industrielles, muy dem ndànk ndànk ndànk. Foofu la ñu dugg ñun.
Professeur Sakhir Thiam, kàddoom gu mujj.
Suma kàddu gu mujj mooy lépp loo xam ne day yokk Sénégal, ñu nga ca. Te xam nañu cëru fas ci réew, xam nañu ne fas tollu. Ku weddi laajal France Galop mi nga xam ne Seen kii bi ñu mujjee dawal, premier bi du 1 milliard 800 et quelque la am. Premier bi rek, benn course rek. Arc de Triomphe bi mujj du dëgg. Ñun foofu la ñu dugg. Danañ ko def ba nga xam ne ay waay, tey ji bu ñu doon dawal Grand Prix de Paris, nga xam ne fekk dangaa dugganteeg ñoom, wan leen loo toll, naka nga mel ak li ngay liggéey lan la, ak ñoom ñu bokk, parce que dugal nga leen ci sa société. Bu boobaa ñoom nga indi seen réew nar a dawal pays bu toll noonu fii, dina demee neneen de, dina demee neneen. Suma kàddu gu mujj daal mooy dañuy sàkku ci ñépp koo xam ne yaa ngi ci fas yi, yaa ngi ci course yi, te nag raw ca ñi ko yilif ak ñi leen yilif, nguur gi ci boppam mu déglu bu baax, seet bu baax, bu ñu ko laajee ñu indi kayit yëpp jox leen, teg ko ci yoon, ñu gis ne lii njariñi réew mi la, njariñi réew mi la. Laajuñu kenn, neew ñu jox ma defar lii. Liggéey boobu defar nañ ko yàgg na, kayit yi pare nañu, xam nañu yoon wi ñu koy teg, mooy xam ne naka defaree les statuts d'une telle société, xam nañ ko. Dégg nga fi ma wax société bi, action bi lu muy jar, gën gën néew bu action société par action 10 000. Ñu commencé lu tuutee noonu. Nga droit changer tes statuts, assemblée générale extraordinaire, xam nañu loolu yëpp, lu dëgg, dinañ ko teg ci yoon. Sponsor ak bagage bi ñe damaa bëgg a dawal, kenn mënu ko ko tere. Loolu ñu tuddee woon promoteur. Kon privatisation bi ñuy wax am na fi, mais dañ ko nag defarul. Ça doit être organisé ba nga xam ne xaalis bi ciy jur du rek amal benn nit bi nga xam ne mooy promoteur ñëw yóbbu bénéfice ba dem yoonam, du loolu. Ak benn course boo tëgg benn bu ngande rek ci bu ñëwee ci fas yi daal di dem ci entraîneur yi, dem ci jockey yi, wax ba daal di jeex. Voilà ah.
Kontaan nañu, macha Allah.